Xam ne c'est un combat capital. Xaw nga ko junj léegi. Li tax mooy li lalu ci biir dafa bari. Xam nga combat bi, enjeu bi dëgg mooy Franc fi mu jóge ci digganteem ak Ama Baldé ak ni ko Ama Baldé jële, xawoon ko raw ci làmb, oññee ko, tàllal ko loxo, te gis ni mu doon ñëwee ak doole ji mu àndaloon bi muy ñëw. Muy loo xam ne nii xawoon na jaaxal nit ñi, parce que Franc, Eumeu Sène la njëkk a tàkkale, taxaw laaj ko publiquement. Eumeu Sène gis boppam, mu waxanteeg moom wax yu bari ci sunu plateau fii, ba mu nekkoon ay vidéo yu viral, parce que doo champion d'Afrique, mënoo bëree patati. Ñu dem nag ba Eumeu Sène sax gedd na du jële ci combat bi. Mais bi mu renversé Ama Baldé bi ñëwoon taxaw taxawaayu rak, ne ko balaa ngay àgg sama mag, ci sama kaw ngay njëkk a jaar, te boo ñëwee dinaa la freiner. Mu ñëw daan Ama Baldé ci ay quelques presque secondes avec la manière. Ci la nag Eumeu Sène amatul droit wane gannaaw. Combat ba nag taxaw na. Ñu war a jàkkaarloo seen première jàkkaarloo, mais coow yi ci amoon ci waxante yooyu, seen wax ji ñu war a waxante waat fële ca Casamance, ca Ziguinchor, muy loo xamante ne nekk vraiment war nañ ci mën a wax waxtaan. Mbay, combat boobu d'abord, yow nan nga ko gisee?
Ñoom ñaar ñëpp ay njaagoon nañu. Ñoom ñaar ñëpp.
Eumeu Sène njaago la.
Ci ndey. Waaw, maa ko juddulu de. Ci ndey joolaa la de. Ma nga dëkk Casamance gële, joolaa la. Maa ko juddulu de. Keroog ngénte maa ngi taxaw. Waaw. Franc tamit am njaago la. Ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk bu côté Casamance bi. Ëmma ay mbokkam ñi nga Ziguinchor, ay Casamance, joolaa noonu. Ñoo bokk yoon. Fa ñuy daje, ku ci nekk soo demee doo ñàkk foofa naan. Mais waxi Mansour Diop ja dafa ñëw. Ba Ama Baldé di jël Franc, Mansour bañ na ko ci plateau bi ba sonn. Ne ko du fi dalee, du ko am, doo ko jël. Ama Baldé moo indi lii. Moo indi lii, moo tax mu jot ko. Ndax demoon nanu ba Eumeu Sène ne ko yow verbalement tu n'es pas poli, ndax yaa ngi may agressé verbalement, sa wax rafetul, neexul, kon duma la jël. Loolu soo ko dee topp di ko topp tey fii mu ne day indi diggante Mansour Diop ak Ndiouga Dia.
Ak Ndiouga Dia.
Waaw.
Waaw.
Maa ngi taxaw.
Waaw.
Dooloon ne léew Ndiouga daw teg ko loxo, daan ko jël bu rëy. Fii. Iba Mar Diop, maa ngi toog. Balla Gaye numéro 1 xataraayu daw. Tàllal Ndiouga loxo mu jël ko, Balla daan ko. Waaw. Ah waaw, léegi Balla daan Ndiouga. Ñu demaat quelque temps bi Balla daan Ndiouga, léegi ci la Mansour Diop gis ne moom war naa mën a daan Ndiouga. Te Mansour Diop, Papa Diop de kii daanu ko, Papa Gueye daanu ko. Doonoo xeex ba mbëkkante, daal di tojante ay gémmiñ. Ibrahima Mbaye ngi toog, maa ngi toog. Ñun ñëpp ni ngi toog.
Deux fois.
Mansour jël ko keroog, moom tubaabu joor a ko indi.
Ñu bëree Mboro.
Mboro ca stade Mboro, Mansour buddi ko dóor suuf. Doog a fayu. Foofu la Mansour fayoo. Kon tey lii Mansour Diop doon tere Ama dafa ñëwaat tey actuellement ci diggante Eumeu Sène ak kii diggante Eumeu Sène ak Franc.
Doguma la, dafa mel ni Mansour sax mu ngi ci ligne bi depuis Italie, parce que moom suñu consultant international la. Mansour.
Li may wax nag soo amee loo ci ko.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam Diop.
Na ngeen def?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, Diop.
Waaye yéen a ngi ci jàmm?
Waaw, alhamdulilah, alhamdulilah.
Gëj nañoo dégg, gëj nañ maa dégg ci Albourakh TV ca koor ga.
Waaw, dëgg la, dëgg la, ndeysaan. Xam naa, xam nañ liggéey bi rek.
Kan ak kan nga invité foofu tey raay?
Ah, Alaaji Njugo jaa ngi nii toog, sa xarit jaw jaw fara booli mbooj. Mbay Ngoone Fall, le grand historien, ak Zallo ndaanaan bu mag boobu nga xam ne ba tey réew maa ngi waxtaanee jalooreem.
Yow koy jarul nga may woo.
Non, xam nga Mbay Ngoone dafa am wax bu mu wax bu am solo.
Waaw.
Parce que dañu xam nga Franc ak Eumeu Sène dañu war a face à face le 17, seen première face à face fële ca Casamance.
Dégg naa Casamance la.
Mais Mbaye Ngoné dafa rappeler sa digganteeg Ndiouga, mais aussi rappeler keroog bi Ama Baldé di laaj Eumeu Sène, di laaj Franc, te nga ne ko bu ko jël, demal ba toogaat ak say mbokk soog a nag wax ak moom.
Waaw.
Waaw.
Waaw, loolu la Mbaye Ngoné dellu si waat, moo tax nag ñu dugal la pour jël say réaction ci situation actuelle bi.
Maa ngi leen di nuyu bu baax. Di nuyu Baye Ndiaye. Di nuyu Aziz Ndiaye magam. Di leen ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax, ñu dëkk ci jàmm rek ci kàttanu Yàlla. Maa ngi nuyu Jaw Waalo Waalo. Di nuyu Njuga Ja.
Maa lay fay Diop.
Di nuyu Mbay Wona Fall.
Mansour.
Raay, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu Mbay Wona Fall.
Jërëjëf.
Maa ngi lay nuyu Mansour.
Waaw, man
Dal Zallo.
Mani.
Zallo.
Li may njëkkee mooy.
Rappelé ko Zallo ndax xamul ne mu ngi fa.
Dina ko nuyu. Waaw, xam na ne mu ngi fi.
Kookan la?
Zallo.
Eh oh, allahu akbar.
Xamu ko woon.
Champion bu ñu tamponné signé.
Wallaay.
Champion boo xam ne si hors pair la.
Hors pair.
Champion boo xam ne si li mu def ci dugg Sénégal kenn mësu ko gis.
Moo ñàkk keneen ca bëre na ak doomam.
Champion boo xam ne si rakk la woon ci Moustapha Gueye.
Wallahi.
Waaye champion la woon boo xam ne si ku Mbaye Gueye bëggoon la te mu déggaloon Mbaye Gueye yi.
Waaw, doo dégg da koo déggaloon.
Champion la boo xam ne ku fooroon ci kër ñoom Omar Dia.
Waaw.
Omar Dia, journaliste bu mag.
Waaw, bu RTS, waaw, demal.
Ndax grand magu bu Omar Dia moo ko yor, moo doon manager am.
Waaw.
Raay ba.
Waaw.
Waaw, Mansour.
Xale ngi noonu boo xam ne si li mu def ci diggu làmb Sénégal, bu fekkoon ne si am nañ ci reconnaître tey.
Ndeysaan Zal.
War naa mën a doon lu nekk ci diggu làmb Sénégal.
Barke borom Touba.
Zal war naa yor école de lutte bu ñu kenn werantewul.
Zal.
Zal war naa doon ménagère bu wér bu yor carte ménagère di engagé ay mbër.
Waaw, liggéey na ko fi.
Zal war nañ ko wutal marché boo xam ne si marché la bu muy liggéey boo xam ne si ci commerce bi, ndax bawol bawol la. Barke Alaaji Malick.
Jërëjëf Diop.
Kooku li mu def ci diggu làmb Sénégal kenn du ko werante ci àdduna. Maa leen di nuyu bu baax Zal, maa leen di nuyu bu baax. Ma di leen wax di leen xam nga lu tax ñu yóbbu Franc ak Eumeu Sène ca Casamance?
Ah, lu tax?
Mansour, li tax ñu yóbbu Zal kii Franc ak Eumeu Sène ca Casamance, xam nga lu tax?
Lu tax Sora?
Bu leen fàtte ni université bu Casamance. Marché ba fa nekk nga xam ne si mooy comme ñu naan kudd bu set aw kudd bu université Dakar. Kudd boobu nga xam ne moo nekk ca Casamance, Mansour Ba moo ko yor, moo ko moom. Moo loo tax mu jël combat bi yóbbu ko ca université Casamance pour sargal waa Casamance ak université ba. Maa leen di wax lu kenn du dindi. Ah, li waral nag ak lan nga ma laajati nga ni?
Ma ne Ma ne ñoom ñaar, xam nga dañu waxante lu ne avant combat bi taxaw.
ak lan?
Te ñu war a jàkkaarloo seen première jàkkaarloo, te ñu gis barki démb Sa Thiès ak Zarko. Bi ñu dajee rek dañu xeex. Te ñu gis ne wax ja mënu la ñàkk, parce que Franc moom Eumeu Sène mag la mu bàyyiwul kenn ak boppam, mais Franc aussi dadul on na baat.
Raay, ma wax la benn mbir bu tuuti. Jaw a ngi noonu toog ak mu ak Njuga Ja di ma déglu. Xam nga signature contrat li mu laaj. Li mu laaj mooy bu ñu ñëwee au sérieux nañu xam ne Sénégal ak leen di seetaan. Te nañu bàyyi xel ni làmb dafa am ñu ko bañ. Te duñ ko bëgg mukk. Ñaari mbër ñu teg ci plateau, àdduna wër leen, ñu taxaw di wax, kenn ku ci nekk siège bañ la teg nag ca toog. Nga wax sa xalaat, kii wax xalaatam. Waaye ñaari ponkal yu entraîné ba bari doole ñëw sësante dënn, àdduna bépp taxaw di leen seetaan, ku ci nekk gis sa bopp. Bu fa xeex amee, yéen ñi leen dajale foofu yéen a lay xeexloo. Lii mooy la am tey. Loolu dafa loolu Mbaye Gueye jàkkaarloo naag Robert, Papa Diop jàkkaarloo naag Mbaye Gueye, Double Less jàkkaarloo ak Mbaye Guèye. Aline Fall jàkkaarloo ak Mbaye Guèye. Yaa ngi dégg? Tey xeex amu fa, wax ci personnalité ak dignité femme. Kon xeex yi xeex ci plateau yi, man je suis très contre, man ànduma ci. Nañu xam ne Sénégalais leen di seetaan te ñu leen di seetaan gënuñu leen ndey, gënuñu leen bàyyi. Dañu leen a boole xaalis, ñu war a wut palmarès, war a wut honneur. Kenn ku ci nekk na nga wax sa morom li nga koy daane bu ëllëgee. Mais saaga ante wala tafante dënn, ku ci nekk laal sa morom ci diggu mbooloo mi, bu fa xeex amee ña ko def ñoo lay xeexloo.
Jërëjëf Mansour.
Loolu moo dul dëgg. Waaw, nañu moytu loolu. Nañu moytu loolu. Gaañante mën na ci am.
Mais waxul ci Ama fi mu koy teree.
Te ñuy taxaw di leen ëffal pour ñuy jàkkaarloo, ñi li taxaw di leen ëffal ñuy jàkkaarloo, kenn ku ci nekk matoo ngeen matookat bi.
Ma ne Mansour.
Waaw,
Mansour, xam nga li tax ma gën la laaj mooy xam nga Ama dafa bëre ak Gris Bordeaux,
waaw, waaw.
toog ci plateau bi défier défier Franc, laaj ko, te boobu mënoon naa bañ a bëre ak moom, nga am loo wax ak moom.
Maa ngi toog, maa ngi toog, maa ngi toog ci kaw plateau bi. Maa ngi toog ci plateau bi, man ak Bécaye Mbaye ak Moustapha Guèye.
Ma ne bi nga waxee ak moom ba pare, la fa xew.
Dama ko ne Ama, dama ko
Waa gis nga la ci léegi yow loolu ban jàngat nga ciy def?
waaw, léegi li ma lay wax mooy li ma waxoon laa lay waxaat. Bi mu tuddee Franc ne nañ ma jox Franc, dama ko ni teg waroo koo laaj. Mu ne ma lu tax waruma koo laaj? Ma ne ko da ngaa war a dem seen kër sangu ba set, toog ak sa supporter ak sa staff, ngeen naan ataaye, analyser ndax war nga ko jël wala déet. Une semaine ngeen doog ngeen doog ko tudd wala ngeen bañ ko tudd. Ndax Franc mu naa ma ne ko du nooy neexu kenn, kenn mënu ko ci làmb ji. Dafa accès gul fi mu war a agsi. Te Ama yow da nga raw Franc ci làmb, kon waroo koo laaj. Loolu laa ko wax. Mu ne ma damay bëreeg moom. Léegi fi ñu toll nag, Franc kenn mëntu ko bañ. Amul benn bër bu mën a taxaw ci diggu làmb ni ko mën naa ko bañ.
Non, non,
Te loolu ama.
Mansour, xam nga Ama tey jii kenn mënatu koo bañ, moo tax mu agsi si Eumeu Sène.
Waaw, ñëwal. Waaw,
Mais digganteem ak Eumeu Sène bii laa bëgg ñu wax, parce que xam nga fi mu toll nii Pikine dañu nekk ci ay difficultés, te Eumeu Sène bientôt mu ngi vers la sortie.
waaw,
Ama doon mbër moo xamante ne nii mu ngi ci diggante dem Franc corrigé ko barki démb, war a jàkkaarloo waat ak Eumeu Sène.
waaw, waaw,
Ban jàngat nga def ci combat boobu?
waaw. Jàppal ni Eumeu Sène dafa ne woon du ma bëre Franc. Loolu la waxoon. Franc ni ko boo ma bañ a bëre, boo bañ a bëre man dag maa ragal. Eumeu Sène ni ko accès goo fi ñu war a bëre maag yow. Franc ni ko bu ñu bëree ma daan la. Ñu ni ko mënu. Eumeu Sène ni ko boo ma daanee ma bàyyi làmb. Loolu la ko wax. Tey fi mu nekk nii làmb ji agsi nañ ci seen combat, taxaw na tey. Ñaari mbërë ngaan lañu nag. Fii Eumeu Sène génnee, fii Eumeu Sène génnee fa la Franc génnee. Fii Franc jaar ba ñu ràññee ko, foofu la Eumeu Sène jaar. Muy bëre mbapat ak bëre Ndefleng ak bëre équipe nationale. Kon nag ñaari mbërë ngaan lañu, nekk ay poids lourd daama. Amul kenn ku ci mënta daan sa morom ci ñoom ñaar. Ku la wax ni la maa ko mën da lay nax. Li may ànd ak Eumeu Sène yëpp dama lay wax ni la làmb la joo xam ne ku ne mën naa daan moroomam. Lii mooy li am. Franc c'est un grand champion, kenn dootu ko lam-laamee. Li mu bëre bi mu bëre ba agsi fii te musul am defet moo lay wax ni la c'est un grand champion. Mais li wér te wóor mooy Eumeu Sène nekk na doomu aadama boo xam ne ku ko jàpp ni ko mag nga da ngay nax sa bopp. Te man gëwuma sax mag, xam nga lan laa gëm? Mbër mu respecté boppam laa gëm. Mbër mu respecté boppam laa gëm. Gis naa fi mbër moo xam ne si mat na mbër mu fi bëreel nijaay, mat na ko nijaay wala baay, dóor ko mu daanu ci diggu làmb Sénégal. Alioune Seye bi muy jëlal revanche Balla Gaye ci Maam Gorgui Ndiaye di daan Maam Gorgui, Alioune Seye Maam Gorgui la daan. Alioune Seye kii Maam Gorgui Balla Gaye la daan. Alioune Seye jël ko revanche daan Maam Gorgui. Nañ ci bàyyi xel, mbër amul mag. Mbër bu bàyyiwul entraînement, respecté entraînement, respecté entraînement, teg ko ci yoon, amul koo mënta daanu. Xale amatu fa, mag amatu fa. Te mbër bu bàyyiwul làmb, mbër bu bàyyiwul làmb tey entraîné guddeeg bëccëg, kenn mënu ko. Bu leen fàtte ni léegi la ñu taxaw di wax 45 ans. Aline Fall, Madiaw Ndiaye, Samba Diaw, Ousmane Ngom, Elimane Diaw, bëri nañ ba, waaw, bëri nañ ba ëppoon 50 ans.
Mayoro Fall.
Ba tey ñu nekk champion yow kattan.
Mbaye Gueye bëri na ba passé 50 ans. Double Less bëri na ba bàyyi ba passé 50 ans.
Waaw.
Pape Diop noonu, Robert noonu. Kon nag ay kii mag la wala yooyu, mbër bu bàyyiwul làmb, yow ngay bëri moom, jël avance am naan ko mag nga, yaa ngi trompé sa bopp, demal nga entraîné ji moo gën.
Déglul Jaw dafa am Mansour, déglul Jaw, dafa am lu mu bëgg a wax ak yow.
Loolu mooy li wér.
Waaw Mansour.
Ñëwal Jaw.
Waaw, ñu ngi lay gërëm bu baax ci sa dënn bu yaatu, ndax yow nit ku baax nga.
Ku baax.
Yow jàppaloo kenn dara.
Ku baax la.
Nga bari njëriñ.
Jërëjëf.
Ouvert. Pikine bu ñu bëggee bëree, Pape Diop la. À part Pape Diop, yow la. Nga def li nga war a def, jom rek moo la bàyyi ci àll.